Jàll ci sa gan ni nga ko waxee woon nag tey, yaakaar naa ni waxtaan biñ nar a séq ak sunu gan ci Un auteur un livre wolof lay doon, ndax Alaaji Jibi Sey dafa xaatim ab téere dippee ko Jàngal sa diine ci wolof. Ma bàyyi la nga présenter sa auteur, présenter également le livre.
Alors auteur bi mu ngi tudd Alaaji Jibi Sey, ñuy wax ala Aji Dajale Ji. Donc Aji Dajale Ji, téere ji ñu nar a maanaam gëstu tey mu ngi tudd Alaaji Jibi Sey. Alaaji Jibi Sey nag dafa jaar université de Dakar, def 3 at ci droit avant ngay def infographie ak sérigraphie. Téere bi nga xamante ne tey nag moom nga wanale askan bi doon na téere boo xamante ne maanaam mun nañ wax ne sa propre moyen nga ko liggéeyee ak entreprise boobu nga xam ne yaa ko créé, mu tudd Iriscom. Léegi nag Alaaji Jibi Sey, man sama première question mooy souvent bu ñu bindee téere ci wolof, alphabet français lañ koy bindee, mais ñun ñi nga xamante ne jànguñu wolof, maanaam jànguñu écriture bi, dañuy am problème ci prononciation bi ak ci phonétique bi, parce que des fois dinañ ko lire jàpp ne sens bi lañ ko comprendre noonu la, ndekete beneen sens la. Ma bëggoon xaw yow mi nga xamante ne yaa bind téere bi ci maanaam wolof, ki nga xam ne ni man la mel, naka lay def ba mun lire sa livre bi?
Waaw, jërëjëf. Kon balaa ma tontu sax, nga may ma nuyu la pare, sant leen tam ci invitation bi baax a baax, di nuyu tam seen téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan. Su ko defee, li nga xam ne mooy téere bi ñu tuddee ko Jàngal sa diine ci wolof, li tax ñu gën koo def mooy seetlu guñ seetlu ni réer di yokkoo ci réew mi. Ak réer réer réer, ñàkk a xam.
D'accord.
Waaw, parce que ki xamul lañ naan dafa réer, te li ko sabab mooy ñàkk a jàng, parce que téere yi jàngale diine li ci ëpp dañ ko bind ci arab, te arab boo ko jàngul, boo ko liiree sax du la jariñ. Que ça xanaa peut-être fi ñuy waxee ne jàng dara te xamoo ko sax mën na laa jariñ mooy jàng alxuraan. Mën nga koo jàng te mën ngaa bañ a xam sens bi, terewul mën nga ci am ay yool ak yu mel noonu. Mais téere yi nga xam ne ñooy jàngale diine, ne nii la ñuy jullee, nii la ñuy wooree, nii la ñuy asaka, tarixa li moo ko tax a jóg, téere yi ko jàngale yëpp dañ ko bind ci arab. Te arab boobu pour mu jariñ la, il faut nga dégg ko, parce que langue moyen de communication la. Boo ko déggul, firiwoo ko, la fa nekk du la jariñ dara. Moo tax sëñ Moussa Ka day wax ne arab balaa jariñ wolof ñu firi ko. Ku bëgg a peese wala xam luy bërigo, soo maîtriser wul les poids, ni nga xamee ne peese doo ci xam dara, arab tam buñ la ko firilul noonu nga ci bañ a xamee dara. Moo tax buñ seetloo ne téere yi ci bëri bëri dañ ko bind ci arab, ci lañ ko jéem indi nag ci wolof bi nga xam ne askan wi li ci ëpp dégg nañ ko te jàppandi na ci ñoom. Sa question fi muy amee solo mooy wolof bi ñu bëri bëri dégg nañ ko, mais xamuñ ne wolof mën nañ ko bind. Mën a bind gi itam nekkul ne da ngay jàng université mën a dégg français comme ni ko gars yi defee ci SMS yi, noo ko sentir rek nga bindee ko noonu. Mais wolof dafa am ay charte yoo xam ne moom lañ koy bindee. Ni nga xamee ne ku def faute ci français, yow mi jàng français, ni mu lay mettee ci sa xol, ba ki am na faute yoo xam ne c'est extrêmement grave ci français, kenn waru koo def. Noonu la amee ay faute yoo xam ne kenn waru koo def ci wolof. Su ko defee nag, li la ciy dimbali mooy nga xam phonétique bi nga wax sànq. Moo tax boo seetloo téere bi dañ ko tuddee Jàngal sa diine ci wolof, nga xam ne ci wàllu diine képp lay wax, mais yëg buñ yëg ne li ëpp ci askan wi ñu ngi wax wolof waaye xamuñ ne wolof mën nañ koo bind. Moo tax ñu jiital ci cinq pages yoo xam ne liñ ciy jàngale mooy comment bien lire et écrire le wolof. Waaw, juróomi page yoo xam ne loolu rek lañ ciy jàngale: alphabet wolof lan la, nan la ñuy dajalee baat yi, soo bëggee bind lii ak lii ak lii, yan baat ngay jëfandikoo. Te loolee ku maîtriser français tuuti rek dafay nekk lu jàppandi ci yow, parce que ñun xëy ñu xëy rek mën koo bind. Parce que wax nga ko sànq, jàng nañ français bi ñu amee 6 ans lañ dugg école, am suñu bac, dem université jàng tubaab, te mosuñ xam ne wolof sax dañ ko waroon a bind. Mais bëgg guñ bëgg suñu réew ak bëgg guñ bëgg làkk wolof, parce que gëstu guñu gëstu ku mel ni sëñ Moussa Ka, sëñ Mbay Jaxate, ba ci waxi sëñ Tuubaa yoo xam ne ci wolof la, yoo xam ne bokkul lañ bind ci arab.
Souvent damay dégg ñuy wax wolof ak wolofal, est-ce que c'est la même chose?
Wolof langue la. Wolofal nag mooy li nga bëgg a exprimer, li nga bëgg a wax nga jaaree ko ci wolof, mais wolof mooy làkk bi. Su ko defee ni français nekkee làkk nga xam ne boo ko bëggee bind dafa am ay charte yooyu bindee mbir yi, te wolof gën a jàppandi, parce que français damay faral di wax toujours ne dafa laaj benn niveau d'étude bi pour nga mën a xam yenn mots yi li muy tekki ak buñ ko bindee nga mën koo lire, parce que ni ñu koy bindee. Damay faral di joxe exemple baatu mer, la mer bi firi géej ak mer bi firi yaay ak mer bi firi meeru mairie. Boo seetloo ni ñu koy bindee bokkul, alors que prononciation benn la.
C'est la même chose, effectivement.
Léegi nag boo amul instruction bi doo mën a distinguer mer yi, alors que bu dee wolof nekkul ne da ngay xam luñ bind wala nga am benn niveau d'étude bi yu mel noonu, li nga wax rek ngay bind.
Mais pour si sillage boobu sax, livre bi da nga ko bind pour ci wolof pour valoriser sa làkku réew wala pour gën ko tasaare? Parce que moi je me dis que même ni mu mel nii, ñi jàng français ñooñu lire ko moo gën a yomb si ñoom que ñi nga xamee ni jànguñ français.
Mu ngi noonu. Donc ñaari yooyu da ciy daje. Benn mooy valoriser la langue wolof pour nit ñi xam ne wolof ni ñu ko mën a waxee noonu lañ ko mën a bindee. Nit ñi tam xam ne téere bi nga mënta jàng, parce que bu ñu nee Tazawudu Sixaar, Sëñ Tuubaa moo ko bind, waaye mi ngi ko bind ci arab, te yow déggoo arab. Kon boo demee ci téere bi faaw ñu firil la ko, boo demee ci Jawhar bëgg ko jàng faaw ñu firil la ko, Ibn Ashir noonu, Risaala noonu. Léegi téere yooyu nga xam ne ñoo lay jàngal ni nga war a jaamoo sa borom, parce que jaamoo tax suñu borom wàccee ci kaw suuf, te balaa ngaa mën a jaamu sa borom da ngay am xam-xam. Yàlla ñu ko wax: wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiina lahu diin. Balaa ngaa mën a jaamu sa borom da nga koy sellal.
Alors ñu taxawee ni foofu, Alaaji Jibi Sey, sànq yaa ngi wax nga tudd Cheikh Moussa Ka, di tudd Sëñ Bay Jaxate. Ma bëggoon xam ñen ñoo la inspiré ba nga bind livre bi, ndax ñoom bokk na ci wala da nga gëstu ci yeneen borom xam-xam, ndax Cheikh Moussa Ka ñu bëri dañuy déglu ay kasatam di gis ay wolofal yu am solo yu muy def, rawatina ci bindum Serigne Touba.
Waaw, li ma inspiré mooy d'abord jullit laa, l'islam laa gëm, moom lay dund, te ci laay ñaan Yàlla faatu ci. Léegi nag booy dund l'islam, bëgg l'islam, xool fi réew mi toll ci yàqute gi, ci won ginnaaw seen borom gi ko nit ñi won ginnaaw, ak ñàkkaa xam gi ñàkkaa xam. Damay xalaat toujours ci recensement bi ñuy def, bu ñu recensé waale woon jullit yi nga xam ne xam nañ ni ñu war a jaamu Yàlla dëgg-dëgg, kon dinañ gis ne Sénégal l'islam mi ngi fiy dellu ginnaaw ndànk-ndànk, parce que ñàkkaa xam gi dafa yaatoo yaatu. Loolu nag bu ma defee constat boobu te Yàlla dimbali ma ma am lu ma xamas ku si ñëw ci arab, ba su ma demee ci téere yi jàngale nan la ñuy jaamoo suñu borom mën koo xam, te mu wóor ma ne askan wi li gën a jàpp ne ci ñoom mooy wolof wi, te am na ñoo xam ne loolu raw na leen, parce que j'ai été étudiant, nekkoon naa étudiant, xam naa lu nekk université. Boo amee 6 ans dugg école, après lijjanti ba am sa entrée en sixième, dem ut sa BFEM, dem ut sa baccalauréat, dugg université, mais kooku est-ce que am na temps wu gëstu diineem ba xam diineem dëgg-dëgg? Te day dem ba benn instant dafay bëgg a jaamu boromam. Léegi nag ni nga koy jaamoo mooy yow ni nga ko yëgee rek. Waaw, boo jullee juum sax xam nga noo ko war a réparer. Weeru koor bu ñëwee da ngay woor rek, mais li ci charte yi dëgg-dëgg ñu néew néew ñoo ko xam. Kon bu jamono tollee foofu tamit may jullit, Yàlla dimbali ma lee jàppandi ci man, kon dinaa fexe ñi nga xam ne mënuñ dem ci daara yàgg fa, ñu am outil boo xam ne mën nañ toog ak moom seen biir nekk, mën a xam lu bare bare ci seen diine.
Bu ñu jéggaanee làkk bi nga xamante ne moom nga bindee livre bi mu di wolof, sànq da nga wax ne boo tijjee première page yi def nga ci cinq pages yoo xamante ne xëy na dina mun a guider ki nga xam ne mooy lire pour mu mun comprendre exactement bindin bi. Léegi jàngale sa diine ci wolof bi, diine bi nga xam ne yaa ngi koy jàngale ci sa biir téere bi, si wàllu saar yi la nekk wala si wàllu histoire, géographie, sociale, wala si wàllu charte yi nga xamante ne maanaam li ñuy woowee les préceptes de l'islam, yow lan nga siy jàngale noonu ci?
Ngoog, liñ ciy jàngale mooy bu nee jullit dafa am ay jëf yoo xam ne moom la ñuy xaar ci moom ci mboolem état bu dundam nag, parce que l'islam baat bi dëgg-dëgg li muy joxe mooy jébbalu. Ki nga xam ne dafa ñëw ne, parce que ay yéeféer ñu ngi fi, ñeneen ñu gëm beneen diine bu dul l'islam ñu ngi fi, mais yow bu fekkee da ngaa ñëw man dama opté pour nekk jullit, donc jullit nga, alxuraan mi ngi fi, donc say jëf ak say wax ak sa dundin, sa comportement lépp dafa war a dëppoo ak alxuraan. Alxuraan nag du ñëpp ci mën a jote, parce que dafa am saayir am baatin, ñu xóot lool. Moo tax ñu naan la li gën a wér mooy topp sunna. Yonent bi waxoon na ko nekk sama xeet wi yëpp danañ tàbbi àjjana ba mu des ko bañ. Ñu ne ko kan mooy ko bañ? Mu ne man ataa nii daxalal janna wa man asaa faxat abba, ku ma topp dugg àjjana, ku ma woon ginnaaw moom yow yaay ki bañ. Kon kooku bu fekkee jullit nga bëgg sa dund barkeel, da ngay jël sa dund nga dëppale ko fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaarale dundam, parce que mooy modèle bi, mooy exemple bi. Mais fi yonent bi jaaroon boo ko xamul doo fa mën a dem. Donc ni ñuy tuddee xale dafa am charte ci l'islam, ni ñuy jullee dafa am charte, ni ñuy wooree, ni ñuy asaka, ni ñuy ajee màkk, nit ki bu génnee àdduna ni ñu koy dencee, tarixa yi li leen tax a jóg, loolu yëpp dañ koo jàngale te mu nekk lu jullit bi war a xam ngir mën koo jëfandikoo. Su ko defee nag téere yi ko jàngale li ci ëpp arab la, yëpp daanaka arab la. Moo tax damaa dem ci téere yooyu indi leeral yi ci wolof, ci julli, ci koor, ci asaka, ci aj, umra, li ñuy defal xale bi soog a judd, li ñuy defal ku faatu, ni ñuy takkee sëy, fase nan lañ koy defee, idda mooy lan, lablu mooy lan, jënd ak jaay lan moo ci xaram, lan moo ci dagan. Dem nag ci li nga xam ne mooy tasawuf, mooy wàllu tarixa yi, parce que kenn ku ci nekk am na sëriñ tey, wante bëri na ñu am sëriñ te boo leen laajoon lan ngay doyee sëriñ bi xamuñ ca dara. Moo tax ñu tëjee ko bunt boobu, tuddee ko.
Dafa am benn laaj bu Cheikh Tidiane laaj sànq bu am importance, mooy est-ce que ki nga xamante ne moo jàng français, puisque alpha bi ngeen ko bindee français la, est-ce que du kooku mooy gën a mun a am possibilité pour dugg ci sa biir livre bi comprendre ko, ndax dina ko mën a lire? Ki nga xam ne jàngul du ko mën a A lire. Lu tax ma laaj la laaj boobu mooy dafa am te bindkat bu tudd Boubacar Boris Diop, bu fi bindoon benn livre bu tudd Doomi Golo. Livre boobu bi nga ko bindee woon ci kàllaamay wolof. Li mu def noonu day arrivé souvent auteurs yi mooy à un moment donné, comme que ñoom ay africain lañu la am seen làkk, dañuy jékki-jékki rek am rupture, bëgg bind ci seen làkk. Léegi mais problème bi muy posé mooy vulgarisation bi, mais communication, parce que bu fekkee téere bi da nga ko bind si maanaam wolof, ki nga xamante ne mënu ko lire wala même ki ko mën a lire, souvent day am difficulté pour dugg ci. Est-ce que du ngeen craindre souvent su ngeen bindee ci seeni làkk ngeen am problème de vulgarisation, seen téere bi du am envolée bu mag parce que dafay restreint, day yem ci ay quelques personnes outillées, parce que tey jàngale wuñ ko bu baax booy xool, parce que sànq nee nga alxuraan, mais alxuraan boo juddoo nekk xale mën a wax dañ lay yóbbu daara, même buñ la yóbbuwul daara, sa yaay wala sa papa na wut benn professeur bu la koy jàngal ci kër gi. Donc très tôt langue boobu day nekk sa biir bopp, mais wolof bi c'est extrêmement rare nga jàng ka.
Léegi bu ñëpp toogoon ne wolof bi pour ñi nga xam ne ñooy cible bi mën koo jàng dana jafe, mais kon wolof bi du am benn valeur bi nga xam ne moom la war a am, du ko am. Donc faaw mu am ñoo xam ne ñooy osé bind ci te def ni ma def, mooy fexe ba jiital ci ay xët yoo xam ne dafay jàngale nan la ñuy bindee ak nan la ñuy jàngee wolof.
Cinq premières pages yi.
Cinq premières pages yooyu. Te lu yomb la, du lu jafe. Pas-pas bi ñu am ba mën a lire français ak pas-pas bi nga am ba mën a lire arabe ak langue bi mu mënti doon, boo ko xaajee xaajaat xaajati, boo ko defee ci wolof mën koo lire, parce que li nga nàmp nga xam ne moom nga wax ba ci t'es plus à l'aise. Fi ne revue de presse bi ngay def ci français ak bi ngay def ci wolof, ban moo ci ëpp audience? Parce que parole la, xam nga wax la, kon ñuy déglu wolof bi moo gën a jàppandi ci ñoom. Mais li problème bi mooy mën nañoo déglu wolof, wante jàng beeg bind bi lañ yaakaar ne am na ñoo xam yaakaar ne sax wolof kenn mënu ko bind, fekk ne mën nañ ko bind nag. Te effort yi nga def ba mën a lire français, minimum d'effort ngay def pour mën a lire français, parce que déjà alphabet bi A B C ni nga koy utiliser ci français noonu lañ koy utiliser ci wolof, te différence bi bariwul. Lu mel ni ay V ak ay H ak yu mel ne moom nga du utiliser, loolu yëpp moom lañ leeral ci biir ba nga xam ne ku ci sëgg benn 15 minutes de concentration, ku def faute ci wolof di nga ko mën a xam.
Alors Djiby, ñu des ba tey waa ci sa téere bi nga xaatim dippee ko Jàngal sa diine ci wolof. Joséphine, wolof nekk nag li nga xamante ni si moom lañ naan di ko wax. Solo si tax sax ñu koy jàngale ci daara yu kawe yi, mais ba tey ñu bëri xamuñu ko. Est-ce que yow mbind mi ci sa gis-gis lu yomb la? Maanaam téere bi, est-ce que jël nga temps bu bëri bi ñu koy bindam déet wala?
Waaw, mënul ñàkk nag, parce que jël na temps bu xaw a bëri. Parce que li ko def Gëstu bi, mais mbind moom lu yomb yomb la.
Gëstu bi wala mbind mi?
Waaw, li jafe kay mooy parce que l'islam dafay lu sensible, te boo ci waree bind dañ ci bind lu wér. Moo tax boo seetloo sànq Joséphine wax na ko ci tàmbali gi ne aji bind sax amoon naa kersa bind wax ko daal. Li ma def mooy aji dajale bi, parce que jëluma sama xam-xamu bopp mais kaay leen jëriñoo, déedéet, damaa dem ci téere yu wér tuxal fa la fa nekk. Léegi nag damay dem ci téere sàngam jël li, jëm ci téere sàngam jël li, bind ko nag ci làkk wi nga xam ne moo jàppandi ci askan wi, mooy wolof, parce que 80% de la population sénégalaise dañuy wax wolof te dégg nañ ko. Kon kooku boo ko jàngalee ci làkk woowu mooy gën a jàppandi ci moom nga dem jàngal ko ko ci arab, parce que ñun ñu jaar ci daara yi di jàng, bu ñuy jàngal téere dañ lay wax baatu arab bi, wax la ko ci wolof, wax la baatu arab, wax la ko ci wolof. Noonu lañ koy toppee ba yow maanaa bi baatu arab yi ëmb yëpp da nga koy xam.
Nga waxaat ci leneen également sànq ci ndorteelu émission bi, jo mu ne ay propre moyen la dajale ngir def livre bi. Est-ce que loolu day wane ni da nga ko bëggoon wala maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllum écriture, maanaam ñu leen woo éditeur ak yooyu, ñoom ñoo jafe woon ci wolof bi, comme ni ko Joséphine waxee, dafa nekk par exemple loo xamante ni si ñu bëri amuñu ci accès? Naka la demee? Yow yaa ko bëgg wala da nga amuloon pexe?
C'est que xam nga wàllu diine dafay lu sensible, te bu fekkee yow sa pas-pas dafa da ngaa bëgg mu sell, dara bañ koo rax. Xam nga mën ngaa dem ci kenn ne ko daa am téere bu ma bëgg a bind, bëggoon daal ko ma ci jàppale ak yu mel noonu. Xam nga mën naa yaakaar ne sax la nga ko wax xëy na amul wala demeewul noonu. Te it Yàlla dimbali nañu ñun li ñu yor ko si ñëw ci weccit, Yàlla ñu ko jox. Donc yenn saa saa danaa faral di ñaan ne allahumma ma razaqani ma uhibbu faj'alhu quwwatan li fi ma tuhibbu, mooy Yàlla li ma bëgg man lépp lu ma ci wërsëgal rek, Yàlla naa ko delluwaat ci la nga bëgg yow. Donc am nañ liggéey boo xam ne ñu ngi koy def à côté li ñuy dundal, ba am na ci sax loo xam ne mën naa des ba ñu koy denc ci banque bi, te ñu am projet bu mel nii, mais jarul ñu dem di yelwaani fenn, nañ ko jël def ko ci. Te liñ ci gën a soxla mooy askan wi jëriñoo ko rek, wante xaalis ba nga ci am ak yu mel noonu. Moo tax ba ci prix bi sax, prix bi jàpp ne lañ def façon prix bu ne proposé nañ ñu ko, wante 400 lañ koy wecceekoo.
Te effort yi ñu ci def.
Ku ko bëggoon tey jënd, foo koy jënd?
Waaw, ku ko bëggoon, am na librairie boo xam ne ni nga ko tàmbalee wecceeku, mooy librairie Didactica. Ñu ngi fii ci Fann, ñu nekk suñu ay partenaire te dañuy liggéey ensemble ci leneen sax lu bokkul ak lii. Kon suñ demee ba génnee lii, mën nañ ñëwee ak ñoom partenariat boo xam ne ku dem librairie Didactica rek di nga ko fa fekk. Waaw, mu jàppandi lool ci même prix boobu, mooy 400 lañ koy wecc ko.
D'accord, jërëjëf. Kon Alaaji Jibi Sëy mi nga xam ne mooy aji dajale ji, ñëwoon fii présenté ñu nag livre bi nga xam ne mi ngi tudd Jàngal sa diine ci wolof. Ñu koy wax askan wi ñu jënd ko, jëfandikoo ko, ndax tamit souvent dinañ jàng saar yi, mën nañu julli, mais boo ñu ne woon tey tekkil ma saar bi, dinañ am jafe-jafe lool. Te yaakaar naa livre bi li ko tax a jóg mooy fexe ba li ñuy wax ak di ko topp mu doon suñu diine, ñu mën ko comprendre, mën ko analyser, mu doon njëriñ ci askan bi ak ci ñun.
Absolument, ñu koy jaajëfal parce que ñu bëri dañu jàpp ne sax nag ñoom arab bu ñu koy déglu, pour ñoom diine la, ba dañ naan prof arabe yi sax dañ naan la carrément ni arabe kàllaama la comme yeneen kàllaama yi. Donc bul ko jaawale ak li nga xamante ne si moom mooy religion bi. Donc Alaaji Jibi Sey, ñu koy remercier bu baax. Foog naa ni jàngal sa diine si wolof di lu am solo, ndax bu ñu xoolee, Joséphine, dëkk yu bëri par exemple ñi nga xamante ni si dañu développé ci wàllu science, dañ koy jël di ko jànge ci seen kàllaama, lu ci mel ni Inde. Donc je pense que c'est important nit ñi jàng ci seen kàllaama. Ñu lay remercier bu baax a baax ci li nga indi woon tey.